Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggee ci leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Xëri la sëtub kocc bi, mbaa yéen a ngi am jàmm? Naka tarax lax réew mi, rakkam rakkam jeeg, rukkum rukkum jeeg, laye laye bàyyi Sonko ji. Réew maa ngi continuer curux curux yi. Sénégal ba mu dee Sénégal ba tey, projet bu ne am na ci réew mi nag. Projet bu dul bu jinne am na ci mim réew Sénégal. Barke yow mal xuloo jël basar basaree. Waaye Gabriel Kane mii, Gabriel Kane, sa projet bii di nga ci wét. Barke yow mal xuloo jël basar. Maanaam Gabriel Kane moo gën a métti ab projet fii sunum réew Sénégal. Maanaam projet bu ne métti na, projet bu compliqué bu ne am na ci réew mi. Waaye nag projet bu Gabriel Kane bii, wax dëgg Yàlla, métti na te dina ci wéet. Gars yi, dama leen di bàyyi ngeen déglu Gabriel Kane, maanaam ngeen déglu yéene kaay yi dafa ñëw ci Gabriel Kane. Wax dëgg Yàlla, def na interview yu barki démb, xaw ma démb, Seneweb. Wax dëgg Yàlla, doy na waar de. Gabriel Kane, sa projet bi, ndax doo ci noqawit te nga def ak coono.
Ci ab entretien boo xamante ne rek doon na ko amal ak suñu nattangoy Seneweb, da dinay joxe xalaatam ci phénomène li nga xamante ne rek moom mooy polygamie ak tendance bi nga xamante ne rek am na ko jamono ji ci réew mi, rawatina nag jeune femme yi, maanaam daal xale yu jigéen ñi, ñoom ci seen jëmmi bopp rek lii di polygamie dina naa daal di yitteel. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax inconvénients yi nga xamante ne polygamie daal dina koy am. Moom Gabriel Kane nee na nag jamono ji xale yi Sénégal yi ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi gën a toléré lii di ak wujjee, waaye moom ci jëmmi boppam rek yaakaar na ne wujjee ci jëmmi boppam bu njëkkoon moom moo nekkoon xeex boo xamante ne rek doon nañu ko xeex niki démb, waaye gis nañu rek léegi kenn xeexatul lii di wujjee. Mu nekk nag analyse boo xamante ne rek def na ko ginnaaw bu mu gisee ne rek augmentation, yokkute ménage polygamie ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jigéen ñi dafa nekk tendance, maanaam daal dafa xew, lii di ab wujjee dafa xew lool. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee na daal bu sañoon dañu koy wàññi, ndax nag nee na preuve yi nga xamante ne daal na ci am moo dina nag soxla yi ci seen jëmmi bopp rek dañoo yaakaar ne rek wujjee day tax nga am lii di liberté, ndax polygamie ci jëmmi boppam rek bu demee bay may possibilité soxna si mu daal di am nag lii di ab liberté, mën a occuper vie privée ak professionnel te dara du ko ci fekk. Kon nag jot na rek ñu daal di koy xoolaat. Ba tey rek mu daal di yëkkatiwaat ay kàddu, moom Gabriel Kane nee na nag moom ci jëmmi boppam rek bu fekkee ne rek dañoo jël dund gi rek def ko nag li nga xamante ne rek moom mooy takk di tekk di nekk ay yaay tamit, bu ñu ko defee rek dinañu garder lépp loo xamante ne rek ab fenêtre de liberté la, ndax ki nga xamante ne moom mooy jëkkër ji nag du fay faral di nekk. Waaye nag nañu xam ne rek li nga xamante ne moom mooy boobu lee avantage moo ne pour góor ki daal moom moo ci bénéficié wu.
Non, neexul ba neexul, gars yi, neexul ba neexul, mais Sénégal dafa neex. Est-ce que xam ngeen ni Sénégal dafa neex? Non, Sénégal est doux, mon pays est très doux. Barke yow man xuloo jël basar. Maanaam Gabriel Kane, yow sa projet dafa métti te compliqué. Yow benn yow, non, Gabriel Kane nag, Gabriel Kane, yow loolu sénégalais duñu la ci déglu, maanaam di nga ko wéetoo. Maanaam Gabriel Kane moom nee na li nga xam ne moo di wujje, maanaam dañ ko war a bàyyi, parce que moom xeexam mooy maanaam wujje du am ci réew mi, maanaam benn jabar. Yow sa projet, Gabriel Kane, maanaam pour góor ñi am benn jabar la, jigéen ñi bañ a wujje. Maanaam yow da ngaa ñàkk xalaat, ñàkk bopp. Yow benn, le père de la nation Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaari soxna la am. Premier ministre monsieur Ousmane Sonko mu sell mi ñaari soxna la am. Yow Gabriel Kane, nga ne yow sa combat lan la? Xeex maanaam wujje ba wujje dootul am. Yow bala gone yi jigéen ñi dee déglu, yàlla naa dee. Yow bala gone yi jigéen dee déglu, yàlla naa gaañu. Xooluñu la sax. Sa combat boobu di nga ci wéet, parce que problème bi nag mooy Gabs. Non, Gabs boo gisee jëkkër tee ngaa sëyi. Waaye nag problème am mooy moom kenn néewu ko nakam, kenn néewu ko nanga def. Moom Gabs moom kenn néewu ko moom daal. Man daal lamb baaxul. Gis nga boo lambee lu ne dañ ci dugg yii. Yow yaa ngi doog a, maa ngi doog a xam ne tax nga am temps. Yow da ngaa am jot. Yow sa nekk ci réseaux sociaux yi, yow amoo benn combat booy xeex lu dul maanaam ñaari jabar dañ ko war a bàyyi quoi, ñaari jabar yam ci benn. Yow sa combat ak sa objectif ak yooyu loolu la. Yaa ngi soog a am combat nag. Non, yow xale jigéen duñ la déglu. Yow ku la déglu, yow ku la déglu, yee yow ku la déglu mi ngi ci musiba. Xale yi duñ la déglu parce que le problème se pose mooy les garçons sont manqués.
On va lui juger.
Il y a beaucoup de garçons qui sont tombés dans la l'eau à cause de l'affaire de Nicaragua, Espagne, Allemagne, France.
Quelques garçons ñoo fi nekk. Maanaam yow sa jëm bopp, yow Gabs, yow da ngay fexe noo gisee ku li la dama laa ba pare nga soogul. Yow amagu yow te ngaa sëy te mbaa dañ laa bëgg a def ñaareel nga lànk. Ah, Gabs mi la ngi ci moom de. Gabs de nee na ay yaay aawoo ñaareel dañ ko war a bàyyi te yem ci benn. Te le père de la nation nee na ñaar lu rafet la, takk leen ñaar. Premier ministre ne takk leen ñaar. Gabs nee na moom mi ngi xeex ñaareel, maanaam ñaareel, maanaam ñu arrêté ko, bàyyi ko. Non, Gabs nag yaa ngi doog am combat nag. Yow xale jigéen duñ la déglu de, ak le manquement des garçons là. Non, xale jigéen duñ la déglu fi mu ne nii kay. Woo dégg dëgg, xam naa lu ne di nga ko dégg tey. Non, Gabs nag yow da ngaa amul, yow xanaa amoo beneen projet. Gabriel Kane, amoo beneen projet. Wey, wujje bi dafa bari, dañoo war a wàññi wujje bi ndax day tax jigéen ñi.
On va lui juger.
Non, Gabs nag yow, Gabs nag yow yàlla topp la dara. Yow da ngay fexe noo jare ba pare, da ngay fexe noo jare ba pare. Waaye nag amour dafa garaaw de. Boo bëggee dund amour te mënoo koo dund nii, bëgg a dund mbëggeel te mënoo dund mbëggeel, lu ne la lay def loo. Koo gis mu nekk ci néegu sëyam di nga ko koy iñaane, parce que sëyoo, sëyoo bawoo. Yow kenn nobu la, kenn bëggu la, kenn néew la mon amour. Xam nga nag di xëy di dégg mon amour daa neex de, waaye boo xëyee dégg mon amour, sa moromi jigéen yi dégg mon amour, comment tu vas, da ngay yaakaar ne xoolal dañ laa gën, da ngay mujj jalu, da ngay bon, sa xolay soxor. Yee gars yi, yaa ngi woote ci loo xam ne di nga ci wéet de. Yow ñaareel tendance la, daa xew, ñaareel daa xew, deuxième femme. Yaay lay la la. Non, deuxième femme nag moom, loolu boo ko bëggee jële ci réew mi, da ngay dem kàddu balle ji ginnaaw yow mal xiyam. Non, ñaareel moom boo ko bëggee jële ci biim réew, non, da ngay jéem a dem kàddu balle ji ginnaaw yow mal xiyam. Non, demal foofu, xëy na foofu boo demee, boo fa tëralee sa luwaay sévère yooyu nan ci ànd ak yow. Waaye kii nit la.
Pourquoi? Il veut sécurité qui?
Non, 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 lamb nag baaxul de. Lamb waxoon na ma de détourné bopp, waaye lamb non war a sëy sëyoo daa métti nag. Célibataire yi kay, lii moo tax moom boo leen nee ñaa bala ngaa yegg ci reer gi ñun la bisimilah yegg sil. Ah, Gabriel Kane nag wax dëgg yàlla, ah, c'est tët kii miti combat, kii miti projet, projet boo xam ne alal mënu ci dara. Projet bi nga yor ay milliards mënu ci dara, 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 dara. Maanaam du tàmbali du yegg sa projet bii. Interdire les ñaareel dans ce pays. Wax dëgg yàlla, comme yow gisoo ko ne Gabs dama laa nga ni léegi xaaral ma jëm koo interdit, comme man kenn nobu ma, kenn bëggu ma, kenn nobu ma. Wax dëgg yàlla, takat boo waxee muy toog ci télé bi, booy man am na ay ministre yoo xam ni kenn nobu ko, kenn day leer. Gabs, kenn nobu la. Am na ay ministre yoo xam ni wéy chaque minute dañuy ñëw sama kii de, kenn nobu la, day leer. Ah, tu as un problème de garçon qui te marie. Wax dëgg yàlla, on se dit la vérité. Taxaw fii di aaye deuxième femme, xam nga ne jigéen ñi dégluwun la de, te buñ la jekkoo yow mal xuloo jël basar nga jëm, parce que yow réew mi bëggoo ci jàmm. Yow jigéen ñi daw di dooni deuxième femme, yow nga naan ñaareel dañ koy interdit ci réew mi parce que danoo xool ba jaay yow jaar bonu projet. Ok, yow bal xiyam, xale jigéen duñ la déglu de. Gabs, Gabs, demal wuti beneen projet. Bu dee am nga beneen projet, dajjal beneen paquet. Lu leer laa lay wax. Segam tubaab yee nangu ñaareel ak ñetteel, waxuma la ak ñun africain. Wax dëgg yàlla, yàlla wax ko ci alxuraan bind teg. Yow nga ne yaay da nga koy jéem a xeex. Yaa ngi ci projet bu métti, yaa ngi ci projet bu métti. Ñun dañoo am idole, te ñun suñu idole deux femmes la yor. Wax dëgg yàlla, dañoo am idole quoi, te ñun suñu idole ñaar la yor. Wax dëgg yàlla, sa projet bi di nga ci wéet de. Ay waaye dimbali leen Gabriel Kane nag, wuy ma, bu nu waxantee dëgg te yàlla tax, Gabs dimbali leen ko, yónnee ko premier cadeau. Non, yitte woon na ko nag, parce que premier cadeau boo ko dee xaar ay at yegsiwul, ñëw yónneewul, mën na laa def loolu ne. Parce que da ngay gis booy yu ndaw, ay xale yu ndaw ngay gis léegi, 20 ans, 19 ans, ña ngay def mariage. Waaw, curux-rux yi, premier cadeau yi dàqante, réew mi layam layam yi, réew mi cuqurupuj di neex. Moodu moodu yi, sama gaay yi jóge réew ma dikk fekk gel ba gën a mool ci koñ bi, laa lay wax, ñu may ko 10 millions te di ko xeeb. Xam nga yooyu nag bu ñu koy defal gone yi, wax dëgg yàlla, ngay bëgg a ménopause te dégg goo ko. Gabs, ah, dimbali leen Gabs waaye femme à vendre. Yow sa digg ginnaaw ngay taf à vendre wala je voulais marier, sa digg ginnaaw gi taf ci je voulais marier ngir yàlla.
Wóor na yow man xëyam jar na ko, parce que nag yenn célibataire yàgg yi day dofloo nit de. Wuy ma Gaps Gabriel, sa digg ginnaaw ko da nga ciy bind « Je voulais marier, s'il vous plaît ». Ah, moo gën de. Wala sa ginnaaw oto bi boo ko ci mënee taf « Je voulais marier, s'il vous plaît », au lieu de oto à vendre, da nga ciy bind « C'est Gabs qui est dans la voiture, elle voulait marier, s'il te plaît ». Ah non, màgget nga nag yooyu waaye célibataire, yal nañ ci Yàlla musal. Da ngay dem ba yow say buumu tafay bàyyi, kenn nobu la, kenn nobu la. Te li gën a métti mooy boo dee kenn du la jaale. Célibataire, yal nañ ci Yàlla musal. Boo dee kay dañ naan liir bi dellu na rek. Gabs, Gabs, yaa ngi ci projet bu métti waay, yaa ngi ci projet bu noq a métti waay yooyu. Te kat man waa diaspora moodu moodu yi baaxuñu nag. Buñ jógee extérieur ñëw moo dañuy dem xool xale bi gën a mool, set wécc, rafet, dëkk bépp bàdde ko, ñu dikk ni ko coppet dem seen yoon, bàyyi fi Gabriel Kane. Xam nga ni loolu nag wax dëgg Yàlla ñaaw na nag, wax dëgg Yàlla. Ah, les immigrés, ah waay, dimbali leen Gabs mi waa diaspora. Ah waay, jàppale leen ci waay. Vacances ren bi bu ngeen ñëwee bu leen ko fi bàyyi waay. Promotion ren bi boole leen ko ci bokk ngir Yàlla ak Yonent bi. Maa leen ko ñaan, dégg ngeen. Promotion ren bi jàpp leen ci waay. Moom 200 000 sax day sëy, Yàlla xam na ko. Gabs, premier cadeau 200 000 ci la lépp yi bokk, maanaam 200 000 boo ko mayee dara waratu la, can geeg mayu jàkk geeg lépp ci lay bokk. Dimbali leen ko nag ngir Yàlla. Célibataire.
Oh mon Dieu, c'est quoi ça?